Electronic Corp, partenaire des grandes marques.
EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak AEMA ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Njoxo mboore.
Foofu nga fël la tey.
Waaw.
Nga ne kuy Njoxo Mboore?
Njoxo mboore.
Waaw, mooy kan?
Njoxo mboore de ci ceddo ya la bokkoon, ca magi buur yooyee.
Ah di.
Waaw, ca la bokkoon. Moom laay xoole sa waay. Xam nga léeg-léeg yëfi njoxo mboore lay def, mooy day fekk lu normal lu ñëpp jàpp ne normal na, mu ñëw ne la normal, di ko lëñ-lëñee ba def fa problème boo xam ne ca ngay yendu di ko lijjanti. Ma ne ko Maodo, bàyyi ma nii, li ma fas baax na.
Sa waay léeg-léeg mu ràbb loo xam ne daf may jox dëgg de, waaye du ma ko wax. Léeg-léeg mu tëdd ba guddi mu ne sa waay li mu wax xam naa ne neexul ba neexul waaye.
Wallaay dëgg la.
Ndax damay teg loo xam ne mbuub da koy gis, moo xam nga jàng na, da koy gis nii. Léeg-léeg ma tegal ko loo xam ne ci bopp bi, bu dee ba guddee xool.
Ah.
Ah, sa waay neexul ba neexul.
mais xam nga Xam nga nit dafa tàyyal.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, mu ngoog, jërëjëfati Beydi Biddew bu bees. 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal et la première émission de Sud FM, Ndekki li, émission nandite yi. Vous êtes à Dakar, mais aussi à l'intérieur du Sénégal, parce qu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Amati mbégte bu baax a baax, tout le plaisir que je ressens à chaque fois que je suis avec vous et à chaque fois que je sais que vous êtes de plus en plus nombreux à nous suivre. Cela me fait plaisir de vous servir. Merci beaucoup à nos sponsors qui vous accompagnent et qui vous permettent de suivre dans les meilleures conditions l'émission préférée des auditeurs de Sud FM, numéro 1 de toutes les émissions de Sud, Ndekki li, émission nandite yi. Du ma ci wéet, comme d'habitude, maa ngi ànd ak seen i soppe Mbacke ak Maodo, Maodo ak Mbacke. Oustaz Maodo Faye, dellu di la nuyu, di la béggee, di la ziar.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax a baax, di nuyu Saa Bawol ak ñi nga xam ne ñoo di techniciens yeeg képp ku mën a doon koo xam ne kii jamono bi yaa ngi jàpp Sud FM seen rajo ngir déglu li fiy rot ci ay kàddu.
Jërëjëfati Oustaz Maodo Faye. Serigne Mbacke Sylla SMS. Bismillah.
Moom kay tubaarkàlla, maa ngi lay fay nuyoo Sokola, di la namm. Di nuyu saa njàmbur njoxo mboore.
Jërëjëf. Foofu nga fël la tey.
Waaw.
Nga ne kuy Njoxo Mboore?
Njoxo mboore.
Waaw, mooy kan?
Njoxo mboore de ci ceddo ya la bokkoon, ca magi buur yooyee.
Ah di.
Waaw, ca la bokkoon. Moom laay xoole sa waay. Xam nga léeg-léeg yëfi njoxo mboore lay def, mooy day fekk lu normal lu ñëpp jàpp ne normal na, mu ñëw ne la normal, di ko lëñ-lëñee ba def fa problème boo xam ne ca ngay yendu di ko lijjanti. Ma ne ko Maodo, bàyyi ma nii, li ma fas baax na.
Sa waay léeg-léeg mu ràbb loo xam ne daf may jox dëgg de, waaye du ma ko wax. Léeg-léeg mu tëdd ba guddi mu ne sa waay li mu wax xam naa ne neexul ba neexul waaye.
Wallaay dëgg la.
Ndax damay teg loo xam ne mbuub da koy gis, moo xam nga jàng na, da koy gis nii. Léeg-léeg ma tegal ko loo xam ne ci bopp bi, bu dee ba guddee xool.
Ah.
Ah, sa waay neexul ba neexul.
Mais xam nga Xam nga nit dafa tàyyal. Léegi nag ki lay indil ay xalaat, léeg-léeg da ngay bëgg ni nga ne woon ñumm, nga ne ñumm, waaye léeg-léeg xalaat yooyu dafa am lu mu lay yokk. Waaye booy tàmbali da ngay tàyyal, ki la koy def loo da nga koy jéppi, ndax da ngay jàpp ne ni nga toogee woon baax na. Waaye ngay mbëkk miir bi, di mbëkk miir bi ba mu yàgg am lu génn. Léeg-léeg lu gaaw génn, ma ne njoxo mboore lii lépp moom la rek, waa ji xamu fu ma toppee rek.
Toppee la Mboro.
Mboro, waaw, Mboxo, Mboxo, Mboxo.
Mboxo. Il pas sérieux, sérieux. Mbacke Sylla, maa ngi lay ziar, di la bëggee.
Jërëjëf.
Ak di amati mbégte, ah, n'est-ce pas?
Jërëjëf.
Kontaan bu baax a baax a baax. SMS Mbacke Sylla back again and again and again.
Yes, thank you.
Yes.
Yeah, thank you.
But you welcome, you welcome, Mbacke.
Yaa ngi jógee Amérique, ñu fàttali ko mbokk yi. Moo tax ngay def sa back again.
Waaw. Back again mooy lan?
Back again mooy ñibbisi.
Ah waaw, back mooy defaat ah. Waaw, ah, geen gi laa xamul.
Again, again.
Ah, again.
Again.
Encore.
Waaw, bokkut ak geen. Geen.
Geen man.
Moo geen, geenu fas wala geenu bëy. Again bokkut ak gone.
Barke Rasulullah. Man nga dem théâtre, man nga dem théâtre rek.
Back again.
Mu nga ca nag.
Mi ngi théâtre.
Yi kii di produire ay série.
Waaw.
Loolu la yëgut.
Kii kay sa waay.
Yow kii mu ngi ci kii série yi, yow doo seetaan série Sénégal yi. Yow fàttali ma tudd.
Non, foofa sax laa gën a maa nga Even Pro.
Even Prod la nekk yow.
Ah.
Bii.
Di produire.
Non.
Mbàkke di nekk ci artiste, direction artistique yu série yi ngeen di seetaan Sénégal nii di jaay kii, Mbàkke moo leen koy kii de. Loo
Waaw, ndax yàlla ndax mu génn sax ci ñi nga xam ne ñoo yaakaar ne loola daa kii.
Déedéet, loola sax xam nga day lu baax nag.
Ah.
Waaw, ah, maa ngi wax nga ma demal théâtre yi, théâtre ab jàngale ci ne di.
Quand même.
Ah, ma lay laaj di.
Yi léegi yow loo jàppee théâtre kat yow?
Ah, déet, am na ci théâtre moom lu baax la.
Ah voilà, ok.
Théâtre moom jàpp naa ne lu baax la te lu war a am la ndax culture la.
Again, man.
Waaw, waaye man kay li nga bañ ñu ne culture nga ne ah déet xaraam na.
Non, again, comme noonu nga ko waxee.
Ah, kon Mbacke, welcome back, welcome back, welcome back again. Jërëjëfati.
Jërëjëf.
Oustaz, nga baal ma ko, c'est que xam nga dama di gune. Def yëfi gune rek ak liy tolloog sama as.
Yow kay sa waay.
Ba yëg ngeen ne kii Youssou Ndour kii na démissionné na. Loolu yëg ngeen Information la.
Ah, yëg naa ko waaw.
Fan la démissionné?
Bref dama Bref dama am ay bref waaw.
Ci fan la démissionné?
Waaw, fa mu nekkoon ca kii président Macky Sall.
Président.
Président Macky Sall.
Ministre conseil bi quoi.
Ministre conseil, ah ndeysaan.
Président Macky nekkatul kii candidat léegi. Kii tamit nu mu tuddati? Youssou Ndour tamit démissionné na. Léegi nee na dafay relancer waat loolee di fekkee ma ci boole. Xamoon ngeen fekkee ma ci boole, fekkee ma ci boole rër ngeen dër ngeen boobu nag foogoon naa ne dee na bu yàgg, ndekete Youssou Ndour nee na da ko xawoon na kii rek tegee boor.
Da ko stand by woon.
Waaw, da ko stand by, merci, da ko tegoon stand by. Ah, léegi Youssou Ndour neen day xëccaat fekkee ma ci boole. Est-ce que Youssou Ndour du dem ba di jéem a kii sax iri gars yi ne leen du ngeen ma fal président? Boo demee loolu lay science. Youssou Ndour nag xam naa benn instant mën na science loolu.
Waaw, c'est possible, xam nga nit moom.
Parce que Macky n'est plus là, bah, il peut se permettre de.
Ah oui, képp koo xam ne am nga 30 at yàlla ak juróom te say casier judiciaire verse bo vierge pardon, boo xam ne bi dara sikku ci, mën ngaa nekk candidat.
N'est-ce pas?
Yow mi tey bu la neexoon nga ne man damaa bëgg a nekk candidat.
Quand même. Quand même.
Loolu moom yomb na lool. Waaye damaa bëgg a nekk ak candidat ak nekk candidat te jëmbal ko, y a un fossé, am na.
Fàttali ne Youssou Ndour bëggoon na fi nekk candidat ci jamonoy Père Wade.
Ouais.
Ñu kii woon ko ba mu génnee woon fi wéy bu fort ne dañ koo kale, dañ koo xeex. Ah, ci doomu réew mi la.
nee woon dañ ko ragal, nee woon dañ koo ragal sax la waxoon.
Voilà, dañ koo ragal.
Waaye loolu tamit waxaale woon na ko ci yëf yi. Waaye daal xam nga nag politique dafa bari ay bànqaas. Am na ñoo xam ne dañuy politique pour la politique, politique, politique. Am na ñoo xam ne dañuy politique par passion. Am na ñoo xam ne dañuy politique pour seen mbiri bopp.
Il y a les politiciens professionnels.
Professionnel.
Il y a des politiciens passionnés.
Oui.
Et il y a des politiciens d'intérêt.
Affairiste même.
Affairistes. Ok.
Voilà, donc léegi nag loolu fokk ñu bàyyi ko xel. Am na ñoo xam ne la ñuy def ñoom, dañ ko def ngir sàmm seen moomeel ba noppi. Lu ñuy def door koo defaale. Ndax am réew boo ca nekkee ñëpp di yëngu, da nga yëngu ba noppi fa nga toog nga aar la nga yore.
Ab réew boo ci nekkee ñëpp di yëngu.
Waaw.
Da ngay yëngu ba noppi.
Aar la nga yore.
Aar la nga yor.
Waaw, loolu misaal la ci ku mel ne Youssou Ndour. Man nag d'accord naa ak moom. Ndax nit wolof dafa wax ne janax day bari ay tuj fël ay pax.
Waaw.
Da koy dàq mu génne fii tey bëri.
Loolu suma waa ji DJ Boubs daan naa ko dégg mu koy wax, ma koy big up, mu ne jinax bu bëggee mucc dafay bëri pax.
Ay pax, waaw, da ngay question léegi xam nga comme Youssou Ndour nag, attention, il faut tamit ñu xam ne Youssou Ndour c'est un homme d'affaires. Ab artiste gi bi mu ko amee ba pare dafa nekk un homme d'affaires.
Businessman.
Businessman, am ay biens yoo xam ne bien matériel yoo xam ne ñu ngi gis Dakar, côté Diamniadio bi am na fi yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc là boo nekkee ci réew moo xam ne mi lu ñuy def ci politique bi lañ koy jaarale, il est tout à fait normal que mu affiché wu wax ne ah gars yi déggu leen ma ne waaye maa ngi fi.
Kon Youssou Ndour bu présenté woo pour nekk président de la République, bu mu bett kenn. Waane bu bëggee substituer wu pour que waa APR par exemple, admettons, bëgg ko jël moom plutôt qu'un autre, dina doon lu jafe lool ci moom. Jamono ji ñu bëri ñu ngi gis ne moom yéex naa sax démissionné, yéex naa sax wanewu. Et ñeneen a ngi wax ne Youssou Ndour bu mu xoolee ba mairie Dakar rëcc ko, bu mu xalaat nekk président.
Waaw, xam nga Youssou Ndour dafa am loo xam ne lii ni ma jàppee ay mbiram, dafa am lu mu dëgmal am muy yéeneem, am loo xam ne daf koo dëgmal te du yéeneem. Waaw, ñaari xat wax ju xaw a xat la. Li mu dëgmal muy yéeneem mooy la mu bëgg rek lay def moom. La mu bëggul nit mënu ko cee dugal. Boo demee sax affaire maire bi boo demee intéressé wu ko.
Kii sey boo demee intéressé wu ko, ndax man mosuma dégg.
Posé woon naa ko question ba ma koy interviewé.
Lu mu tontu?
Waxul woon loolu de. Dama ko ne mairie Dakar boobu ñu ngay waajal élection municipale. Ma ne ko mairie Dakar, Youssou Ndour bëgg na ko am déet? Mu ne ma wax ji jotagul.
C'est voilà.
Bu jotee dinañ ci wax.
Waaw, booba léegi nag jotagul. Waaw, voilà, booba léegi déggagul ko.
Mairie ba passé na ba rëcc na ko.
Voilà.
Te jotagul woon.
Waaw.
Moom léegi ba mu jotagul rëcc na ko.
Waaw.
Léegi est-ce que président bi jot na am déet léegi?
Waaw, c'est-à-dire que li nga laaj dafa am solo trop, parce que ba mu ne laa jotagul, maire bi ñëw na te dugg ca. Maanaam jot na fi ci diggante bi te bokku ca. Kon kay intéressé wu ko woon rek. Parce que bi mu ne laa jotagul, def nañ fi élection maire yi te bokkul. Kon intéressé wu ko. Moo tax man la Youssou Ndour, c'est quelqu'un qui dafa xam ay cible am, xam ay objectif am. C'est-à-dire que moom dafa naan lii yitteelu ma, lee moo ma yitteel. Léegi li ko yitteel mooy ba mu sampoo wut mbooloom, tudde ko Fekkee Ma Ci Boole. Fekkee Ma Ci Boole nag mooy li ay lu ne am nga sañ-sañu dugal ci sa loxo. Bu déggee waxe wolof ji. Fekkee moo ma ci boole, gannaaw bi nga fekkee ba léegi ci kaw suuf. Kon am na sañ-sañu leen mu dugal ci loxo, am déet? Waaw, bu fekkee dégg nañ wax ji lool.
Léegi suma gaañ yi ñi nekk ci, ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook, sunu ay réseau synchronisé, sunu ay plateforme digitale, chat bi, seeni commentaire mën ngeen ko biral. Youssou Ndour da nga leen di seetaan jamono yi bi boo ngeen yónnee ko seen message yëpp yi ngeen koy yónnee, li ngeen xalaat ci Youssou Ndour, candidat présidentiel, oui ou non. Voilà, ñu ngi en direct Sud FM, seen rajo, première radio d'information du Sénégal. Loolu benn mbir la ci brève bu ma indi, li ci kanam raw li gët. Beneen brève, mbaa yëg ngeen ne damay journal léegi dafa am rédaction.
Non, ni koy defee dafa baax.
Rédaction Ndekki dafa fort.
Te li ci gën a neex mooy baa yëg ngeen ni.
Mbaa yëg ngeen ne.
Xam nga loolu kii.
Ah.
Yow de yëgoo dara.
Moo tax ma koy déglu.
Waaw, yow moom dara nga yëgul, lu toog fii rek di tooñ nit ñi.
Yaa ma war a yëgal dara te yëgaloo ma dara.
Ah, li ma wax yaa ngi ci yëg dara.
Yaa fi yëgle ci rajo bi, yaay def journal.
Xam nga.
Nu may yëgee dara? Moo tax may déglu Nicolas. Nicolas yëgal.
Xam nga démb wax naa lu am solo.
Waaw.
Maodo Faye mi day présenter journal, ba muy présenter journal jamonoy rajo Nostalgie du tey. Maodo Faye à la base dafa am voix radiophonique. Parce que tamit da ngeen di jël ay nit ñuy présenter journal, c'est une institution. Ah, journal dafa am Dafa sacré trop.
sacré quoi.
Da ngeen jël n'importe qui di ko jox muy présenter journal quand même.
Moom kay léeg-léeg nga dégg ci yoo xam kay léeg-léeg nga
baat bu bon ak wax yu bon. Donc Maodo Faye bu présenter journal du bett kenn. Man nekkoon naa RFM, kii Alassane Samba Diop ne ma vraiment, voilà, déjà pour présenter le journal il faut la voix, parce que la voix est la première des choses en radio. Kaay présenter, naroon naa présenter journal RFM di yow.
Ah waaw, dara.
Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop ne ma dañu bëgg ma la ni parce que présentateur et journaliste, c'est deux choses.
C'est deux choses, ouais.
Tu peux être journaliste sans être un bon présentateur, hein.
Absolument.
Ah ben oui.
Mais absolument, loolu kay.
Le présentateur n'est pas le journaliste et vice versa.
Ça, c'est clair.
Les gens jàngi leen ngeen bañ. Yàlla baax na. Bon, Oustaz, revenons.
Bàyyi Lan ñëwaatal ci li
Waaw, revenons à nos moutons.
Waaw.
Bàyyi ngeen ne kii Madiambal Diagne mu ngi may ay kër ay kiiwam employé ma.
Ouais. Lui aussi, c'est un homme d'affaires.
Ah, da leen di may lan, ay kër?
Waaw, ay villa.
Waaw, non, mais c'est pas gratuit. Xam nga Nicolas moom dafa mën a ruube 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 ba lu mu wax lu ne la mu bëgg a wax rek lay wax. Yow yaa ngi gis Ndour yam léegi li nga bëgg a fi nga bëgg a jëm rek nga bëgg a jëm. Xam nga loolu tam.
Kenn mësu koo gis.
Waaye moo la gën a xam ne c'est pas gratuit.
Heureusement bi nga fi nekkee, ndax man bi mu nee baa yëg ngeen ne xam man ca mag nga laa bokk. Maanaam buñ déggee dara ci rajo bi dañ naan wax nañ ko ci rajo ba rek.
Waaw.
Amatul gëstu. Heureusement, aywa, leeral leen.
Non.
Leeral
Waaw, Madiambal, bon, puisque maa ngi tudd RFM léegi, man jamono ba ma nekkee RFM dañu amoon coopérative d'habitat.
Bien sûr.
Donc pour tous les employés, ku bëgg a kër wala ay parcelles ak yooyu, da ngay dem nga bindu ji et tout ça. Effectivement, ce n'est pas gratuit. Je ne sais pas si c'est le cas avec Madiambal Diagne, mais l'information qui circule sur Di ci
Oui, absolument. C'est-à-dire que voilà, ci Bambilor la, Bambilor ak gox yooyu féete ci biti Ndakaaru. Moom xam nga Madiambal Diagne tamit fokk ñu jàpp ne ñu xam ne daf ci wàllu droit daf cee jàng lu bare bare bari. Doog a nekk nag kuy yëngu ci journal, am ab groupe boo xam ne bii groupe média boo xam ne dafay yëngu ci wàllu taskatu xabaar. Voilà, Avenir Communication, am journal bu tudd Quotidien et tout ça, ba noppi jaar ci presse bi. Nekkoon na fi sax, su ma jumul, greffier wala yu demee noonu daal, en tout cas. Loolu Non, foofu laa jëm.
Lu mu doon ci état bi moom?
Waaw, léegi dem na ba nga xamee ne ay jamono ñëwoon na ci jamono Ablaye Wade, moomoon ay jafe-jafe lool ak état bi. Doon jafe am ay jafe tamit, jafe-jafe it ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci gannaaw Ablaye Wade, ay jàppante am ci ban wàcc ko fii, tëj kasoog yi demee noonu, taskatu xabaar yu jóg parce que ci corporation bi la bokk. Jàppale ko ñoom Pape Alé Niang ñi nangam ak nangam. Tey mu dem ba mu yàgg nag mu jege lool ak nguur gi, am ci nag loxo bu rëy rëy rëy. Man xam naa leen ci ay ministres yoo xam ni sax moom ci xam-xamam ak dooleem ci lay boole ak ñooñu ak kilifa gi ba ñooñu ñu nommé leen ñu nekk ay ministre. Madiambal Diagne nekk tamit koo xam ne kii borom xam-xam la, il faut ñu wax ko, bindkat la, jàng na. Léegi nag ci groupe am boobu nag mu wut ay suufam yoo xam ni à 12 millions.
Mais nag 12 millions la kër gi jar, mais moom 6 million la leen cay laaj. Loolu nag xéewal la, man jàpp naa ne. Léegi nag loolu ba mu wutee ay terrain am defar ko, comme léegi moom jege na gouvernement bi, ci état bi la bokk. Te intellectuel la, xam na fu muy jaar. Naturellement il faut moom ay facilités, il faut moom ay relations yu tax yooyu di gën a jàppandal. Loolu foofu la ko jaar ba régler ko. Son personnel nag maintenant ci kër yi nga xam ni valeur bi, d'après li ma lire ci seen journal, ñoom mi ngi agsi woon environ 12 millions. Ñooñu ku ci bëgg tey la ngay joxe 6 million rek la, muy la moitié. Et c'est important.
Muy lu baax itam.
Et c'est à féliciter aussi.
Muy lu baax itam. Ah, de toutes les façons li ci des, bon, personnel bi ñoom xam nañ, ñun maîtriser wuñu, mais lu mu ci mënti doon aussi sa personnel ngay xalaat seen ëllëg, muy ay kër, muy ay oto ak yu ni mel, c'est toujours important ci entreprise.
Absolument.
Waaw, li ci kaw nii de moom boo ko jàngatee moom lu rafet rek la, ndax ku ko dégg te ne ci barabu liggéeyukaay di nga ko rafetlu. Te itam kilifa gu ko dégg it da nga xam ne loolu mën naa doon sa yéene saa su nekk nga di ci dox. Lay la ca biir nag ak façon baag nañuy def ba am ko. Ndax it léeg-léeg nit am mbir moo xamante ne nit dana ko bëgg a am, waaye yoon wam jaar ba àgg fa jaaroo fa. Kon doo fa mën a àgg ba àgge fa noonu.
Loolu itam am na.
Voilà, léegi nag ni réew mi bindoo, lépp lu laal teraanga, baat boobu ñuy tudde teraanga, wala ñu koy tudde lu neex ci bakkanu nit, bu ko nit di am, ku ca wax wax ju wuuteeg rafetlu ko, day mel ne da nga ko koo iñaane wala da nga ko koo nangam wala da nga koo nangam. Moo tax njàngat mi ci gën a nite daal mooy ñaanal employé yooyee nga xam ne képp kuy liggéey bëgg ngaa am kër. Yàlla yàlla jàppandi leen bañ am ca te ràppal ko jàmm.
N'est-ce pas? Am na solo bu baax a baax. Loolu itam benn brève la bu ma ëndoon indi woon ci sunu journal Ndekki li bi. Gannaaw bi ñu brève Youssou Ndour, brève nañ Madiambal Diagne. Xaaral ma xool ko ñuy brève keneen.
Tey ña nga ca préfet tey te mu gis benn.
Non, fii amul ku ñuy brève.
Amul mbaa yëg ngeen.
Ah non, fii baa yëg ngeen amul. Xaaral ma Xaaral ma coytu ñoom in Seneweb ak Sénégo.
Foofu da nga koy jomb.
Peut-être que ñoom brève nañ dara loo xam ne yëguñu ko tamit. Ñu ngi en direct ci YouTube beeg Facebook bi.
Ginnaaw bi loolu lépp wéyee, li nga brève doyut.
Déedéet, man dafa am ñu may interpeller nii ci en direct ci chat bi.
Ne la nga brève.
Déedéet, di ma laaj yéen seen rajo bi kii, man xal man lijjantiwuma loolu. Man ñu ngi en direct ci kii bi, man nouveau média digital fa laa ne. Dégg nga ma? Léegi nag seen rajo bi la ko dal. Lijjanti leen ko.
Mais léegi rek, léegi mu kii.
Voilà.
Léegi mu ñëw.
Très bien, pour muy clair. Beneen brève, ah oui, bi brève la yow. Maroc, le roi Mohamed VI offre l'exil à Ali Bongo suite au coup d'État au Gabon.
Oui.
Loolu brève la.
Oui.
Brève inter laa la indil nii.
Oui.
Waaw, bu am solo. Xam nga non, am na solo parce que nous sommes tous des Africains.
Oui.
Xam nga Maroc dafa yàgg ci yu mel noonu. Roi bu fa nekk nii di Mohamed VI te wutu fa daanaka waajuram wu góor. Réew ma ci boppam moom lu jiitu muy gën a àddina moom loolu dafa daan am. Am na président yoo xam ni fa la ñu faatoo. Am na président yoo xam ne ban feebaree fa la ñu fajoo. Mën naa joxe rek déjà Mobutu. Mobutu ñu ngi ko denc ci armeel chrétien yi nekk ci Maroc.
Mobutu Seke Seke.
Sese Seko.
Sese Seko.
Waaw, ma nga fële ca Maroc. Ñu denc ko foofu. Waaw, foofu lañ ko denc ci armeelu chrétien yi nekk foofu le. Alors beneen bi ci tegu tamit mooy président Sékou Touré, bi mu feebaree ba ci ay faram yu mujj, wax nañ ne fa la mujj. Am na sax ñu ne bàmmeelam mujjul ñëw génne Conakry. Am na ñu wax loolu. Parce que Sékou Touré à son vivant bi muy dund dane woon bu soobee Yàlla am na ñoon duñ tiim sama bàmmeel. Keroog bi ñu indee néewu Sékou Touré dugal ko ci kees noonu, président Samuel Doe moo toog ba mu yàgg mu ne kii du Sékou Touré, te boobu ubbeeguñu kees gi. Ñu ne ko tax? Mu ne weñ gi ñu ko dugal, kii Sékou Touré ko gën a njoole.
Est-ce que
Samuel Doe dañ ko rey, mi ngi nekkoon fële ca Libéria. Alors léegi Mohamed VI li mu def moom Bongo, fekk ne booba Gemba, monsieur Gemba mi nga xamee ne moom moo te ne woon na fii ci Sénégal, nekkoon na Dakar Bango, moo def coup d'état bi. Amul benn deret bu ci tuuru. Wax na ko, nee naa ko libéré naa la, jàppatuma la, am nga sañ-sañu doxi, am nga sañ-sañu dem ci Gabon fu la neex, bu la neexee nga toog, bu la neexee nga dem.
Est-ce que
Maanaam dañoo def coup d'état ba pare daal koy, ndax dafa dem seeti ki nga xam ne moo di Osa mi nga xam ne moom moo jiite woon opposition ba. Waxtaan ak moom ne ko transition bi daan ci waxtaan nii lay demee. Ne Ali Bongo nag yow gannaaw nangu nañ affaire yi, effacé nañ élection yi, libre nga ci sa ay mouvement, kenn jàppatu la, bu la neexee nga toog ci dëkk bi, kenn du la sonal, bu la neexee. Léegi nag ci loolu, ci moom ci la soxnaam, xam nga soxnaam tubaab la, jabaru Bongo bi, ci la ñu defee seen ay manœuvre ba woo ak Mohamed VI. Te Mohamed VI a été toujours l'ami de Ali Bongo parce que ci papaam la woon. Parce que ñoom ay seen i turi jullit yooyu ak jëflante bi doxoon ci seen diggante ak Maroc, loolu moo jàppandal mbir yi, parce que aujourd'hui projet yu bëree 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 bëri ci Gabon, ci bëri à part chinois yi, Gabon yi ñoo ko yore. Astafurlah, marocains yi ñoo ko yore.
Marocains yi ñoo ko yor, n'est-ce pas? Am na solo bu baax a baax loolee ci brève. Mbacké, bëggoon naa nag ci sama ñetti brève yooyu noonu bu ne nga indi ci sa xalaat ak sa gis-gis.
Waaw.
Youssou, bu Youssou Ndour bi, brève Madiambal bi ak brève Maroc ak Ali Bongo.
Waaw, Youssou Ndour bi de moom xam naa ne dafa xaw a yeex a wàcc kaar bi rek, waaye dana am ñeneen ñu wàcc ndax kaar bi dafa jub arrêt bi.
Te xamuñu ba xam ban sëfoor a koy wéy di dawal. Moo tax léeg-léeg dañuy wàcc, waaye li nga ciy jàngate mooy doo wax ne seenu wàcc moom intérêt réew mee tax. Waaye da ngay jàpp ne seeni calcul yi bopp moo tax. Maanaam ay nit ñu nekkoon ci barab, ndax réew mi yàgg naa soxla ay position yoo xam ne bëgg nañ leen cee dégg, te kenn déggu leen ci ca kaw, te booba ñi ngi ànd ak njiitu réew mi, bokk ci yëf yi. Léegi nag mbir dana toll foo xamante ne nag ci wàllu nit ki ak bu yëngutoom, comme ni ngeen ko waxee, artiste, businessman, homme d'affaires, politicien, yooyu mën naa def ay calculam ba yëg ne jamono jii mu toll moom génn dafa doy, maanaam dafa jot. Bu boobaa mu waxaat fekkee ma ci boole. Waaye moom jamono ja ko ci fekkee di boole, jamonoy Wàdd booba moom fekkee ma ci boole, fekkee ma ci boole la woon. Fi mu nekk nii moom ñeneen ñoo war a wax fekkee ma ci boole, ndax moom mi ngi woon ci biir yëf yi, maanaam mi ngi woon ci biir système bi.
Mënatul la wax.
Déedéet, parce que moom du fekkee ba moom actuellement fekkee dong booleetu ko ci.
Daa bokkoon.
Waaw, dafa bokkoon ci ñi doon jàppale Macky Sall ci li mu doon liggéey, bokk ci lépp ba yëf yi tolloo.
Kon bokk ko ci boole.
Bokk ko ci boole kon moom. Kon bokk ko ci boole, bokk ko ci boole pire. Loolu mooy benn bi. Beneen, voilà, beneen bi ci des nag, yaakaar naa suñu semaine yi moom li ngay dégg dana bokk ci li ci gën a fës: diw bàyyi na Benno Bokk Yaakaar, diw bàyyi na Benno Bokk Yaakaar. Waaw, parce que gars yi buñ toogee ci ak guy ba dégg ba gis ni guy gaa ngi bëgg a xaxa-xaxi di jëm feneen, kenn ku nekk sa calcul bi ngay def mooy fan laay dugg ak nan laay def. Ci loolu lañ nekk. Te président waxagut kan lay def candidat. Bu ko waxaatee itam da nga déggaat ñeneen ñoo xam ne dañuy génnaat. Léegi sénégalais yi nag nañ xàmmee ñiy génn lu leen tax a génn, ndax ñoom sénégalais yi leen tax a génn. Buñ ñëwaatee ci ñun di ñu piis ak di ñu xap-xapal, ñu xam ne ñii dañ ñuy charmer rek, waaye seen bopp doo nga leen ñor.
Nante Nante sonnul, n'est-ce pas?
loolu aussi mat naa xam ne.
Ali Bongo ma nu bëgg a yóbbu ca Maroc moom.
Ah waaw, xam nga ñoom comme dañuy leblentey njekk. Président yi moom dañuy leblentey njekk ak teraanga la ñuy séq, li ko Maodo waxee, bañ koy séq askan wi mën nañ koo bañ a yëg. Buñ demee ba seeni laaf tooy, ndax Ali Bongo keroog bi muy woote wàllu, ay xaritam la doon wax ne nañ def bur bi, nañu yëngal ak a yëngu. Xëy na Mohamed VI moomu roi, yàlla na ko Yàlla sàmm, da caa bokk. Moo tax kon mu ne ko man ngaa ñëw ma dalal la.
Waaw, moo tax itam gis nga keroog la ma wax Pape Alé Niang la mu souligné woon, ñu koy nuyu au passage, dafa am solo. Des fois gars yi dañuy fàtte lu yenn yi te fàtte du fi xaj. Ay Oustaz Maodo, Pape Alé ba mu souligné loolu reetaan lu na, waaye dëggu na itam. Ndax ay fan, 2 jours avant, Ali Bongo daa coupé internet ca Gabon. Ñu nekk ci seeni résultat di joxe ay résultat, président nekk na président, am na ku ki koy mbalak ci réseaux sociaux yi naan le plus court Président de l'histoire, maanaam ay waxtu la nekk président rek, gars yi putschistes yi daal di jël mbir mi, kii ba armée ba.
président. Mu demaat ci internet.
Armée ba rétablir internet. Moom ca internet boobee mu coupé woon, ca la jaar pour woote wàllu àdduna. Xoolal bi lii. Yow yaa ko coupé woon pour bañ nit yi exprimer wu. Mais ci internet boobu fa nga jaaree pour mën a exprimer wu. Boo tax ba tey Maroc nee la argaay kaay ma kii la. Donc sunu ay njiit, autorité yëpp nag, bu nu jàngatul ci lii, jàngatuñu ci dee, jàngatuñu ci dara, mais lan si lan la ñuy jàngat?
Waaw, ñoom de léeg-léeg dañuy jub xur woo xam ne mënoon nañ caa bañ a àgg. Xam nga léeg-léeg dañuy wax ne baa doola du jub gàcce te àggu ca. Waaye ñoom dañuy jub loo xam ne mënoon nañ caa bañ a àgg, ndax léeg-léeg li ñu am ci teraanga ak li leen seenu askan lebal ci ak pal, waxuma sax bëgg falu, waaye léeg-léeg nga wéradi wéradi goo xamante ne nii bu la askan wépp àndoon, àdduna bépp ne la jiiteel Gabon, nga war leen a wax ne leen fi mu ne sama wér laatal, ndax askan wi dañoo soxla nit ku ma gën a yëngatu tuuti ngir def yenn yi. Waaye des fois boo koy xool ba mu yàgg da ngay gis ku naan ah Afrique nangam, Afrique nangam. Man du ma xam feebaru bëgg nguur gii ñun fan la ñu toppee. Ñun dañoo bëgg njiit. Ñun xanaa xamu ne président daayira yi sax nanguwu ñoo wàcc. Président daayira yi sax Yàlla xam na ne boo leen.
Ah oustaz, loolu am na kon.
Waaw, dañoo bëgg njiit.
Maa la ko
Lay la maanaam chef de délégué marché yii donc nangu ñoo wàcc délégué marché yi. Boo demee pompier tey, chef de tableau bi donc ki naan na oto sàngam yëpp sax du nangu ñu changé ko. Ñun ñoo bëgg njiit. Ñun suñu bëgg jiite moom beneen affaire la moom, waaw.
Chef de délégué. Chef de délégué du wàcc.
Déedéet.
Maanaam kii vraiment.
Wàcc daal bokkut suñu yëf moom ak démissionné naa.
Waaw.
Maa nekkoon président, gis naa ne yéen ñii li ngeen ma sant mënuma ko, seen yëf a ngi moom.
Wala mëtal naa li man sama kii sax. Parce que tamit Parce que tamit kenn du mën lépp.
wala matal naa. Fii laa mën a yem, yëf yaa ngi nii.
Voilà, je laisse le témoin à quelqu'un d'autre.
Waaw, xam nga doomu aadama bu dund ci kaw suuf ba mu yàgg mu jàpp ne teraanga rek mooy tax mu ne ci kaw suuf. Bu keroogee Yàlla da koy bàyyeeg teraanga rocceeku ci moom. Léegi nag da ngay defan yow lu dul teraanga dootul àddina. Moo tax nga yàgg ci mbir yu demee noonu. Mais bu dee cas El Hadj Ali Bongo bi nga wax léegi nii ci internet beeg yu demee noonu, xam nga nag en réalité coup d'état bi l'armée bi prévoiroon na ko ah.
Ay du loo xam ne ñoo xëy rek ne xëpp xëpp de.
Mais même.
Moo oui, moo tax boo seetloo gis nga affaire yi ni mu demee. Amul kenn ku ci faatu également, comme Burkina Faso également. Noonu la mbir yi tëddee léegi.
Ça doit servir de leçon.
Oui.
Loolu laa wax, ça doit servir de leçon.
Absolument, foofu laa jëm.
Armée bi préparé woon, moom préparé wu ko woon.
Waaw.
Ndax moom science ul woon.
C'est science ul woon loolu.
Voilà.
Et puis bàyyiwu ko woon xel.
Doo dégg réaction askan wi ci dara.
Waaw.
Nga xam ne kon dalee leen askan wi ñoom dañoo mel ne mbirum nguur ga dañ ñaan sama yoon nekkatu ca léegi.
Non.
Ndax day mel ne ka fa nekkoon faluñ ko.
Waaw.
Buñ ko coup d'état seen yoon nekku ci. Ñoom kaccet leen ci askan wi, doo ci dégg mukk benn mouvement askan
Seetlu nga loolu. Mais seetlu nga loolu ci Afrique. Léegi Afrique affaire yi day am.
Waaw, coup d'état askan wi ne
askan wi en fait dañu naan bu lu am. Ñoo xam
Day mel ne waa kër guy xuloo nga ñëw taxaw ci buntu.
À la limite sax armée bi la ñu àndal. Moom kay dañ dafa jàppale def coup d'état bi. Alors Ali Bongo, loolu la affaire bi loolu gars yi dañ ko prémédité woon. Xam ne nii lañ koy jaarale, tëral ko, ràbb ko ba mu ñor xom, ñu jaar ca ràbbin yooyee, daal koy déposé nag. Moo tax bi ñu ko jàppee dañ ko far yóbbu ko ci génn kër na ko ràpp tëj. Mook soxnaam ak yooyu. Après benn rakkam bi xaw ma génn ak yu demee. Léegi nag Ali Bongo, boo seetloo ba seetlu, kooku di wax naan moo gën a gàttale président ci aw ayam. Moom sax daf yàlla xanaa kay doolee ko fa bàyyi woon, waaye njëkkoon nañ koo gagné. C'est pas la première fois mu perte ay élection. Ah. Bële forcing la defoon, gars yi kii ko doon mu bàyyi nangam ak nangam, gagné dem.
Le métis là bi mu bokkaloon kii, kooku jugee woon ca kii.
Waa kii fàtt waa kii waay Xaw ma Jean Ping la xaw ma.
Naa tur bi. Jean Ping la.
Waaw, Jean Ping, waaw quoi, dem na yoonam, xam nga gars yi noonu la ñuy def.
Kooku tamit tàngoon na ci kii de ne Ali Bongo gañewul. Dañ
Mais Jean Ping moo gagné woon. Après gars yi créé ko, xam nga am réew bu la bëggatul, dañ lay féqatal féqatal ba da ngay mujj rek sa ànd ak say bokk seet noo def. Mais kooku Jean Ping daf ko gagné woon, loolu moom c'est clair. Bii tamit Osa daf ko daal di gagné, mais ñu dem ba xam ne moom mii dafa bëgg a toogaat parce que règne Bongo, El Hadji Omar Bongo, ba fi mu toll mën na 50 ans.
Wallaay.
Waaye li ngeen doon wax léegi, 50 at yàlla ku ko def ci nguur ak sa mbokk ak say njaboot. Waaye wolof nee na kuy lekk di tibb bu baax te suuroo, boo ñeddee doo suur.
Déedéet.
Déggal loolu.
Léegi nag ñoom seen yoon nekku ci loolu rek la.
Déggal loolu.
Teranga rek la.
Jërëjëfati Oustaz Maodo Faye, jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem na, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Jéem naa, jéem leen.
Économie d'énergie, jéem naa, jéem leen, ça marche.
Jéem naa, jéem leen.
Ak Kpay dangay moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dund. Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 franc, le transfert à 0% et le retrait à 0 franc.
Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité. Fii si EDK accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moon moo di EDK bii nekk si diggante héliport ak Yanka.
Manamori, boisson champion yëpp la. EDK moo leen ko indil. Manamori, saveur nature et coco. Disponible dans tout le réseau EDK.
Manamori, la boisson des champions.
Une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien de ce jeudi 7 septembre 2023. Sénégal, de la démocratie magnifiée à la démocratie balafrée, puisqu'on parle de démocratie en Afrique. Chronique d'un modèle sous hypothèque. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Sud Quotidien qui écrit ceci: après deux alternances, un code consensuel, un multipartisme intégral et autres, la vitrine démocratique sénégalaise est sous menace de l'implosion. Et cela pour diverses raisons liées à la gouvernance politique sous ses diverses formes. Ñu gis ci photo président Senghor, président Diouf, président Wade ba ci président Macky Sall mi waaj a dem. Ñuy xaarandi ki war a topp ci président Macky Sall.
Nee na ci weekend bi la koy wax.
Week-end bi moom war na tànn ki muy tànn moom pour mu représenter ko. Pas ki muy tànnal Sénégalais yi, qu'on soit d'accord.
Ah, c'est clair.
Voilà, parce que confusion foofu dafay faral di am.
Ka muy tànnal APR.
Waaw.
Ak ña ko nangu ca Benno Bokk.
Voilà, que Macky Sall di tànn Du forcément kii Sénégalais yi di tànn.
Déedéet.
Na leer.
Déedéet, waaw, lu wax nga lu am solo.
Lu jar a wax la, waaw.
Lu am moom sax, tànn gi muy tànn sax, ñëpp dañ ci dul ànd foofu bala mu àgg ci Sénégalais yi. Moom tànn boppam rek.
Waa këram ñëpp duñ ci ànd.
Waaw, waa këram gépp. Benno Bokk Yaakaar sax déjà am na ñu tàmbali di effrité wu, di joxe ci ay wax ci suuf, di ëf ci kaw, di ëf ci suuf. Waaye nag bu ñu bàyyi xel na Macky Sall tamit njàccaar la. Macky ku mën a politique la te xam na lu muy def itam. Man sax dama ragal ne boo deful ndànk, avant muy dem dana def benn remaniement un peu, réorienté waat yaakaar naa ko, j'espère. Sama wóoruma ne dana, mais yaakaar naa ne Waaw, il faut mu am yu mu defaat, parce que daa am loo xam ne da ko bëgg a samp, te am na loo xam ne dañ koy, am na ñoo xam ne dañ koy gêner, te xam na loolu.
laalaat som.
Président Macky Sall léegi xam na fi dégg yi nekk ak fi xaaxaam yi nekk ak fi leer fekk yëpp. Léegi teew tekk gi mu ne tekk tekkaaral, am na lu mu doon wër.
Da nga gis ne mu ngi doog a xam.
Non, xamoon na, mais da doon, non, xamoon na, mais da doon leerlu ci. Xam nga sunu borom sax du ëpp ma ne sunu borom nit dana xam dara, xam ne lii la, mais mu bàyyi ne daan xam maanaam bu ma xaaree danaa ci am beneen résultat bu ak la ma bokkoon. Léegi looloo tax léegi moom ci boppam mu ne ci weekend bi dana ko def, mais bu ko defee itam ba pare, kooku waa Benno Bokk Yaakaar la ko defal. Defalu ko sax waa Benno Bokk Yaakaar, waa APR la, ndax ka muy tànn àlla kulli alin APR lay bokk. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom bay boo ñu taxaw, kenn du tànn ci ñoom. Waaw.
Ñoom de toute façon nee nañ bëgguñu dara.
Waaw, wax nga dëgg de, autrement dit.
Ñi topp ci kii moom, APR moom.
Waaw, ñoom ay toppe lañ. ñoo waaw, ñoom Waaw, ñoom ak ñeneen yi ak Macky 2012 ak yooyu.
Ay PS, ay kii beneen ba AFP. Agence France Presse, ñoom nee nañ bëgguñu dara.
Ñoom nee nañ Nee nañ amuñu ambition.
Amuñu benn ambition. Donc nañ leen bàyyi noonee ñu topp rek ci ginnaaw APR.
Waaw.
Kon loolu leer na.
Alors Elimane jëleen jiite woon.
Danañ
Léegi nee na nekkatuma Elimane ci jàkka ji.
Danañ seey ci APR.
Dama wut ab naayib. Léegi nag naayib bi moom APR lay jógee.
Léegi Gannaaw APR moom moo jiite Benno, te APR ku bëgg ak ku bañ, parti langaamu yëpp yi topp ci Benno, ñoom ñëpp dañuy dem toppi par force ci candidat APR, ndax APR moo leen di yóbbaale ñoom ñëpp. Candidat APR boobee ñëpp, spécialiste analyste yu mag yëpp nee nañ boo moytuwul Amadou Ba lay doon. Week-end bii ñu war a tànn. Tous les chemins mènent chez Amadou Ba. Fu mu dëkk?
Parcelle.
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 PA.
Waaw.
PA.
Waaw, bu ko doon it baax na.
Bu ko doonee baax, waaye mën na ko bañ a doon it.
Waaw, mais Moom mooy favori.
Waaye bu ko nekkee baax na.
En tout cas de, bu fekkee ci lu ñuy tànn nii ci kaw, ci sama gisin, def ko keneen mooy bett, moo may bett man. Buñ ko defee keneen, danaa wëri kooka lu tax ñu def ko ko. Ndax kii def moom sañ na koo def ku ko neex. Waaye buñ ko defee Amadou Ba, du ma ne lu tax ñu def ko ko. Ndax dama naan buñ ko ko deful sax, moom war na koo def boppam.
Il est le mieux placé, hein,
Waaw. Léegi nag biiru kër nag daa bari jafe-jafe biir kër yoo xamante ne Macky Sall fi mu ne coono bi, xam naa moom daal yàllaa ko bind rek, kon mu sonn.
Mais est-ce que président Macky Sall, très honnêtement, bu ñuy def sondage ñu gis ne Amadou Ba est le mieux placé des candidats qui s'annoncent, mu gis ne kii moom mieux placé, mu dem tànn keneen, en sachant que Amadou Ba kon dina demal boppam, te bu demalee boppam dina duma kooku Macky Sall tànn. C'est même pas logique.
Non, ça dépend, Ça dépend.
Non, xam nga yéen gis ngeen
Loolu nag c'est pas yombe noonu.
Waaw, xam nga nag, kaay ma xamal leen nag, gis ngeen yéen, xam naa ne sax nit moom kenn du ko xam 100%, nit yàlla rek ko xam, mais yéen dese ngeen a xam Macky Sall.
Ah, di.
Macky Sall yi yëngalu ko de. Ay Amadou Ba la gars yi wax ak yooyu. Macky Sall yooyu yëngalu ko.
Ah, lu ko yëngal?
Li ko yëngal mooy lam am yéenay def te dana ko def. C'est que il est imperturbable. Kooku moom il faut ñu nangul ko ko. Maintenant man jàpp naa ne non, yéen xamu leen Macky Barke Rasulullah, yéen li nga xamu leen Macky Sall.
Wax nga dëgg de.
Macky Sall toppatoowul yi ngeen di wax de. Ay naan fi naan ay Amadou Ba.
Moo tax nag askan wi waratuñoo toppatoo sax ku muy tànn ku mu du tànn.
Waaw, yoonam nekku ci.
Man ni ñu sëggee ci kii diw lay tànn nag, diw du tànn.
Waaw, moom yooyu.
Vraiment Macky tànnoon nañ ko ba mu fégal.
Waaw.
Macky nag léegi moom mooy moo kan nag ba war ñoo tànnal.
Non, non, war tànnaluñu. Xam nga fan la erreur bi nekkee?
Waaye yow.
Ñoom dañoo war def ay primaire, dajaloo tànn kenn proposé ko.
Loolu la ñu waroon def mu jeex.
Waaw, primaire yooyu la ñu waroon def. Mais bu ko defoon
Loolu la ñu waroon def mais moom ñëpp ko delloo cëggal guy gi. Ñenn ñi yor nañ ay poste yoo xamante ne bëgguñ ko ñàkk, donte 6 weer la.
Ouais, mais justement.
Li ma doon wax ci bëgg nguur gi, am na ñoo xam ne tey fi mu ne li leen tee samp seenum dënd ci kanam Macky Sall, xool ko ci bët wax, benn dañoo nekkub directeur wala dañoo nekkub ministre wala am na lu ñuy mos wala am na fu mu leen téye. Léegi nag bëgg nguur googu nit ñi bëgg nguur di ngar-ngar yi, looloo tax ñu jël ko def ko kon mu weesu ab président ci seen kanam. Waaye doon xam nga parti yi nga fi tudd léegi, ñoo xamante ne ba ñuy politique Macky Sall ngay jàng école, ñoom ñëpp tey ñu xëy suba ñañ àndaloon ci politique ak seen drapeau yaak seen maison de parti.
Mais Macky Sall mën naa jël Abdoulaye Daouda Diallo, ah, attention.
Waaw, am na ñu koy wax.
Abdoulaye Daouda Diallo man tamit ko kii la de. Abdoulaye Daouda Diallo.
Foofu laay waxee, ma ne Admettons Macky Sall tànn Abdoulaye Daouda Diallo wala keneen, mais tout le monde sait que Amadou Ba est le favori ci ñu ci waa APR, en tout cas ci niñ ko jàngee ak analyste yeeg yooyu.
Am na ñu koy wax.
Bu boobaa li nar a xew dana grave, parce que bu boobaa Amadou Ba bu beree ba kii wax tamit dana.
Dafa gën a compliqué lool, parce que ku mel ne Aly Ngouille, comme wax moom, ala kulli xaal moom day dem nee na.
Oui, absolument, wax na ko, xam nga.
Moom nga tànn ko.
Moom nga tànn ko, nga ñàkk ko tànn, Moom day dem.
waaw. Moom 2012 sax la bëggoon nekk candidat foofu, moom Aly Ngouille Ndiaye. Moom jël na aw laajtam ba noppi. Léegi nag moo tax ma yaakaar ne Léegi moo tax nag ma yaakaar ne Macky Sall dana yëngalaat gouvernement bi un peu, benn remaniement bu ndaw a ndaw, mais man.
léegi ñu ñàkk doole de.
D'autant plus que, nga baal ma, Amadou Ba est toujours ministre des Sports. Premier ministre, ministre des Sports.
Ak élevage.
Et élevage.
Ñett yëpp moom la bokk.
Il faut bien que benn instant aussi mu tàqali ko sport beeg élevage bi, parce que mënu ko gérer ba pare nekk di gérer jamono ji candidature am.
Naturellement. Ak primature bi.
Ak yemu boole.
Waaw, moo tax man la Macky Sall yaakaar naa ne dana yëngalaat tuuti gouvernement bi, mais bu leen fàtte ne président Macky Sall mën naa jël Abdoulaye Daouda Diallo, man maa leen ko wax.
Waaw, am na ñu koy wax de.
Déet, parce que xam nga.
Man yàgg nañ ma wax, kilifa yu mag yàgg nañ ma wax ne Amadou Daouda Abdoulaye Daouda Diallo jege na torop président Macky
Abdoulaye Daouda.
Non, ay problème ay
Sall.
Waaye Abdoulaye Daouda Diallo bu ko jëlee da koy présenté ji nit ñi, diggante bi xaju fi 6 weer yi nga bëgg a woon Abdoulaye Daouda.
Non, Abdoulaye Daouda Diallo am nañu ko xam, c'est-à-dire que problème bi kay mooy digganteem ak Macky Sall dafa yàgg a tax. Te dañoo yàgg xamante. Tey tamit Abdoulaye Daouda Diallo dafa nekk ci li gën a jafe ci homme politique mooy dafa déggal Macky Sall. Te loolu nag am na ci ñoo xam ne tey nekk président dafa neex, boo ko neexee soo yow boo newoon président, soo neexee nga ne je m'en fous, ah, la Abdoulaye Wade waxoon gars yi.
Waaw, loolu dafa loyal.
Ba ñoom ñu am dans soxon, yàlla na ko Yàlla yërëm, ba mu ñëwee ne mais Abdoulaye Wade yow dañ laa jàppale ba nga fal nga nekk ci pal ba nang mënu ko hey da ngeen maa jàppale waaye man lañ fal.
Gannaaw mënoon ngeen tànn.
Waaw.
Ngeen bàyyi ma nee ma mën naa tànn. Boobaa man tamit mën naa tànn ku ma neex ah.
Waaw, mais justement moo tax man la président Macky Sall dana tënk.
C'est vrai aussi. C'est vrai aussi. Ça aussi c'est vrai.
Il fera son choix.
Gannaaw yéen tànn lu leen seen bopp. La ñu wax ñoom PS ak ñoom APR. Xaw ma nu mu tudd.
AFP.
AFP. Seen tur parti sax doo ko xam.
Doo ko xamante ne.
Langaamu yooyu noonu nga xam ne ñoom bëgguñu dara ci seen avenir, mën nañ ko wax itam ñi nga xam ne dañoo jël seen lépp këpp ko Macky Sall.
Alors que
Président Macky Sall def na la muy def ba pare ne leen yéen tànn leen, ngeen ne ko déedéet, bu dul yow du kenn.
Waaw.
Waaw, léegi moom tamit bu ko neexee tànn ku ko neex.
Comme tànn Bu ko neexee tànn Abdou Mbow.
Voilà.
Waaw, seen yoon nekku ci.
Waaw, par exemple.
Non, Abdou Mbow baax na nag. Ay, Abdou Mbow il est bien, Abdou Mbow il est bàyyi Abdou sama waay la, bàyyi leen Abdou Mbow.
Ah mais oui, pourquoi pas.
Non, ba waxuma ko, damaa ne kum tànn baax na, Abdou Mbow kenn tuddagu ko, bu ko neexee tànn Abdou.
Non, Abdou c'est Abdou sama waay la quoi.
Waaw, xam naa waa Waa kër Abdou Mbow ñi ngay yëngu jamono ji naan waaw.
Abdou est bon.
Waaw.
Et pourquoi pas.
Ah, réew mi ñëpp.
Eh mais attention, Abdou Mbow yàgg na ci APR te xam na gars yi.
Waaye yow Maodo, man nag réew mi da léeg ma toog yàgg ma ne Sénégal daal ndeysaan mooy réew mu amul bàjjan rek, réew mi ñëpp a ko bëgg a yor.
Wallaay.
Ñëpp bëgg nañoo nekk suñu président rek.
Ah mais dara, àddina la rek.
Ñëpp bëgg nañ nekk président. Démb maa ngi seetaan ndeysaan TFM, am na kii benn kii directeur de société la xaw ma, defe naa mu ngi doon annoncé ne moom day nekk candidat. Yéen candidat yi na ngi leen di dénombrer, yéen journalistes yi.
Kenn non, xam nga lu tax.
Bari nañ de.
Dañoo bari ba pare nag léegi boo wàññee kenn ne maa ngi léegi nag mu yow xaar leen ban pare parce que xamoo foo jëm.
Maodo daal da nga wax nga dëgg de, comme wàññi bi doo pare.
Doo pare kay këpp nga.
Boo nee 50 lañ boo daaneelee.
Ñu ci suba nga déggaat keneen, léegi da nga naan naa xaar ban pare.
Est-ce que mën nga fàttali mbokk yi bu dee yaa ngi Non, pas candidat yi sax, mais les règles pour être finalement kii, parce que finalement conseil constitutionnel moom mooy valider non les
Amatuma ci sax kenn la. Absolument.
Ak kii ak parrainage bi xam nga dafay Parrainage daa nekk benn tame ci diggante bi.
Merci. Parrainage. Voilà.
Boo xam ne mooy rotal ñu bari.
Voilà, parrainage boobee ñaata lañ laaj foofu pour nga
En tout cas léegi 0,8 % la léegi la mu matoon daanaka moitié bi léegi ngay joxe.
Waa wala nga am ay député wala
Wala nga am ay député yi ci aju ci aju. Donc loolu mooy problème bi. Mais beneen bi ci tegu mooy Sénégal bu nekk bu fekkente ne yow nekkoo koo xam ne kii yoon nee na la mënatoo nekk président ndax casier judiciaire bi ñu la defaral amul lenn loo xam ne tax na waroo falu, am nga 35 at yàlla te màggatugoo ba yegg ci at yi nga xam ne mënatoo, foofu la limite bi yem, man ngaa yëkkati sa loxo ne damay nekk candidat. Waaye am na ñoo xam ne wóor na leen ne ñaari nit duñ ko am bu demee ci élection yi. Xam nañ ko, xam nañ ko de, xam nag lu ñu ci jublu, xëy na peut-être dañoo bëgg dégg leen ma.
Waaw, da ngay bokk ci coow li.
seen ay mbir, ouais, je sais pas.
Da ngay bokk ci yëf yi bu ñu woote woo
Dans
Dans la mouvance quoi.
la Bu ñu woote woo la, ndax itam même opposition bi sax yaakaar naa ñoom it seen i candidat yombut fi mu ne. Man daa mel ne xaar gi ñu xaar Macky Sall daa tax ñoom it ñu leen di ñu xaw leen a poosaale ah.
Falaa doon ñëw sax Mbàkke.
Waaw.
Justement, puisque dugg nga foofu, opposition bi boobee jamono ñoom ñu ngi annoncé marche ak kii meeting. Du noonu?
Waaw, F24 ak yooyu quoi, ak seen gars yi foofu. Mais xam nga opposition bu ñu ko waxee ñu bare bare dañuy dem ci dañuy yaakaar ne waa Pastef ak waa Taxawu Sénégal fii ñu toll nii, mais li am te am mooy Te gën na yaatu loolu tax parce que am na ñeneen ñu ci bokkaat, effectivement am na yeneen parti yu nekk ci opposition bi.
Gën na yaatu loolu.
Mais daal li ma gis nii daal mooy bu dee ci waa Pastef, te waa Pastef sax ñoom neen gaa yi nee nañ turoo amatul, wax nañ ko, xëy na ñu sàkk pexe wut mouvement wala ñu wut leneen.
Mais loolu bu dee ñee dugal nañ ay kii wala dara, loolu définitif na nga xam ne amatul.
Non, définitivul, mais xam nga dafa li nga doon wax léegi 6 weer dafay xaw a xat. Te ñaare buur bu ne laa tiib bala ngeen fay nekkaat def ay projet, temps bi di dem. Ñuy dàqat affaire yi.
Da ngeen di gën a tardeel seen bopp.
Waaw, affaire bi te léegi xanaa lenn rek a mën a am de, njiitu réew mi gracier wala mu jéggal ci diggante bi Ñu bàyyi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko gi demee noonu, bu ko defee peut-être mën nañ ki nangam. Te loolu yaakaar naa lu jafe lay doon. Mën naa am nag. Mën naa am tamit, ndax jàmm mën naa am, waxtaan mën naa am ci diggante bi. Te sax looloo gën. Su loolu amee xayrun, mais bu fekkee dañ ne nag léegi Sonko rek wala dara, ah, boo deful ndànk nag, kon affaire bi mën naa jafe ci ñoom ah.
Moo tax de affaire bu garaaw la.
Léegi gannaaw du opposition bi, du Sonko rek ak Khalifa Sall quand même.
Am na ñeneen Oui.
ñu ci ne.
ñoom Dernier chance ak ñooñu.
Te waa Ah.
Dernier chance ak fi.
Na kooku.
Dernier chance, waa ju baax. Sama copain Pape Djibril. Xale baa ko wax, ab xale ñëw ba ci moom ne ko yaay suñu dernier chance.
Mais y a Déthié Fall, mais y a Déthié Fall, Y a Malick Gakou, ah, am na Malick Gakou, am na sama waa ji.
suñu dernier chance.
Déthié tamit dafa jël affaire bi, Déthié jëlul affaire yi de.
Ah, mais am na ci waa avalé sa waa ji.
Déthié, est-ce que nekkul di calcul di Di xaar.
Waaw, Déthié dafa nekk di calcul.
Il y a Abdourahmane Diouf, Il y a Abdourahmane Diouf aussi.
ba xool situation bi fu muy. Di jaay guerrier.
Waaw, léegi affaire Sonko yi dañ koy fàtte nii comme ça, nga xam ne moom mooy nekk chef de l'opposition, ñu bari ci askan yi bëgg mu nekk candidat, léegi dañ koy teg ne di calcul.
Léegi
bagage yi.
Maodo dafa am lu am solo lu mu wax.
Waaw.
Sonko ak Khalifa rek neewuñu fi.
Déedéet.
Opposition bi ñeneen lañu. F24 d'ailleurs réunirul que ay opposants.
Ay mouvement.
Am na ay mouvement, civile ak yu ni mel.
société
Mais dañ leen di jàppee ne d'ailleurs bu ñuy wax M24 d'habitude yéen presse bi sax da ngeen di wax kii opposition, parce que parti opposition yi ñoo ci ëpp, ñoo ci gën a fës d'ailleurs. Bu ñu naree wàcc ci mbedd bi ëllëg, incha Allah la ñu woote.
Ëllëg dañuy marche.
Waaw, dañuy marche ti nee nañ lu ñuy marche.
Non, comme dérive yi état bi di def ak yu demee noonu, ay antidémocratique, bàyyi leen gars yi ci kaso yi, genre yu demee noonu.
Du ñu ne guleet F24 wàcc ci tali bi, ci mbedd bi, période bi mu tàmm, bi mu taamu ak noonu ko nar a defee, noo ko gisee?
Non, yaakaar naa wàcc ci mbedd mi sax du am de. Dañuy parce que léegi dañuy wax ne danaa wàcc ci mbedd mi ndax ñu tudd leen, ndax ñu tudd yi fi nekk ak respect bi ma leen jox lépp nag, ak te li ñu wàcc ci mbedd mi jar na wàcc ci mbedd mi. Maanaam ñi ne ci kaso bi ak jàpp gu bari gi ak yi xew ci dëkk bi, loolu jar na wàcc ci mbedd mi, jar na marche. Mais man souvent damay wax ne ñoom seen taxawaay dëgg-dëgg léeg-léeg bañ ko waree taxawee dañ koo taxawewul. Maanaam xam nga taxaw bu fekkee taxawaay mooy taxawaayu conférence de presse yeeg yi ñu def nii rek. Loolu li muy réglé mën na maa wax ne lu néew lay doon. Dafa am loo xam ne Macky Sall daf koo réussir ci opposition wu Sénégal, mooy dafa fexe ba opposition bi di opposante ci seen biir. Maanaam actuellement nii ñoom ñooy jàkkaarloo ci seen biir. Ñooy fakkatalante ci seen biir. Day mel ne dañoo ànd, waaye sax nit ñi sax wóoloonte ne wóoloo tuutuñ ne seenu ànd bu sincère la, ànd bu dëggu la.
Tout à fait.
Te marche moom Sénégal bu fekkente ne duñ ko fi autorisé. Te jamono jiñ toll fi mu ne wax nañ ne yëf yi xat na. Fi dëkk bi toll, mbir mi nangam ak nangam nangam. Buñ ko autorisé wut, jàpp ma ne dana am ay nit. Ba nga xamante ne ay marche dana fa am ak du fa am ak yooyu, parce que nag nit ñi defe naa tal nañ leneen lu dul loolu.
Waaw. Da ngay gis ne kon suba F24 woote bi mu woote.
Dara du xew.
Mais am réew nag dafa war a am nag ay opposant, opposition boo xam ne day génn di wane seen bopp.
Ah waaw.
Ndax loolu ci ni ko charte yi mayee ñee la ko mayee ñii.
D'autant plus que bu ñu wanewul seen bopp, ñoom tamit dañuy suulu ah.
Dañuy nelaw te tamit te sax loolu sax c'est normal ah, parce que tamit jaadu na sax.
Ñoom ci lan la ñuy wane seen bopp?
am Volonté.
Li ñuy wane seen bopp, li fi jaar ci lu ñu war a wane seen bopp yoo xamante ne nii seen bi ah.
Mais Mbacke, àdduna du jeex.
Président Macky Sall mu ngi poñe boobook léegi actualité bi. Chaque jour.
Ah waaw, xanaa loolu yëngu.
Moom rek ngay dégg.
Yëngu pour ñu tudd leen mën naa nekk.
Léegi opposition bi, ils ont tout intérêt à ce que ñu leen di dégg ñoom itam.
L'opposition est dans son rôle, elle est dans son rôle, parce que fii noonu rek lañ mën a def pour wane ne li leen naqari kat lii la. Waaye nag man jàpp naa sax li gënoon mooy ñu bàyyi leen ñu def ko. Parce que gis nga bu ñu ko defee du jur benn problème, dañuy dem toog wax a wax a wax ba ngoon, gars yi encadré leen ñu dem.
Gis nga ne li Mbacke wax ne réew mi population yi tal nañ leneen jamono ji, man bu ñu ko autorisé du bëri nit.
Non, xam nga bari nit c'est relatif, parce que dem ci mbooloo ci meeting du baromètre bu ñuy nattee. Ndax maa ngi lay wax xamal ne la Abdou Diouf bi ko Abdoulaye Wade di daaneel meeting, dernier minute, dernier meeting Abdou Diouf ba, da ngay defe ni Sénégal gépp nga fa. Alors que bi ñu wootee Abdoulaye Wade da koo gagné. Affaire bi woote ay nit duy ay njaganjaay, loolu léegi nekkatul nattuwaay. Waaw, nattuwaay léegi baromètre bi ñuy nattee nekkatul ci mobilisation. Affaire bi ñuy wootee ngi ci kër yi, jeunesse bi, ambulant yi et cetera, ñooñu ñoo yore carte yi te ñoom ñooy feesal urne yi. Maintenant comme dañoo nekk ci nee na ñooy benn réew boo xam ne dafa am démocratie, réew mi am na ay yëngu-yëngu, d'accord, toll nañ ci ay jafe-jafe nangam, mais ki ne moom dafa nekk ci opposition bi, nekk une opposition républicaine, normalement noonu la war a demee, républicaine. Bu nee léegi dafa war a génn dem ca keppaar gee toog di wax, yore seen i pancarte lii ñu naqari ci place de l'Obélisque, nañ ñëw encadré leen ñu def ko, ku nekk ñibbi. Amul problème, jàmm rek lay jur.
N'est-ce pas?
Parce que gars yi fa nekk c'est des responsables, yaakaar naa duñu fa nekk di sànni ay xeer ak yooyu.
N'est-ce pas? Boobee jamono Oustaz ak Mbacké, ñu toll ci encore une fois waxati ko, ndax wax waxaat du bëri wax.
Dëgg la.
Plus ñuy dem, plus incertitude di am ci élection yi.
Nee nañ président Macky Sall week-end bi war nañ annoncé kii représenté APR, waane kooku buñ ko annoncé itam conséquences yi la mu nar a jur, loolu itam c'est à suivre. Opposition bi ñoom itam ba léegi kii nga xam ne mooy principal adversaire opposant moom mu ngi ci jafe-jafe, ñeneen ñi topp ci nga xam ne moom moo tamit, parce que ñoom itam dañ doon langaamu ci moom. Ah, donc ñu doon langaamu ci Sonko te jamono ji ñoom itam ñu mel ni ñu réer, ñooñu itam naka la ñuy def pour maanaam loolu yëpp itam dafay compliquer mbir yi. Léegi ñu ngi ci ay moins 5 mois, moins 4 mois des élections.
Candidat yi réglé.
Ba léegi xamaguñu élections yi nan lay demee ak ñan ñooy doon candidat. Mu doon lu inédit, lu exceptionnel.
Nëgë ni daan fekk candidat bu ko nar a doon nekk say pré campagne ak say bagages. Tey nag doon candidat ci boppam moo gën a jafe, maanaam nekk war a nekk candidat fenn. Parti au pouvoir ñi nga am problème mu kan la ñu war a tànn, tànn guñ ko ba mu leer. Opposition bi ñu ci baree bari ñi ngi ci guddi gu bët setagut. Boo jëlee tey ku mel ne waa PDS, jël ku mel ne waa Taxawu Sénégal.
Ñoom kii Karim ak seegul ba tey.
Waa Karim, xanaa yow déggoo ci Karim dara, Maodo?
Déet, maa ngi yow ci yéen.
Karim nag man dama ko mujjee faa. Karim dinaa ko woo.
Moom nag daa am.
Mës naa Mës naa fi invité Mame Gor Diazaka, ndeysaan Mame Gor woo ko.
fi da toog ñu koy waxal. Moom du candidat, Mame Gor.
Ma dégg naa candidat la, loolu beneen affaire la aussi. Mës naa fi invité Mame Gor Diazaka, Diaz maa ngi koy nuyu, mu woo ko si sama kanam yow WhatsApp.
Waaw.
Karim, mais Karim faa naa dinaa jël numéro am ci Mame Gor Diazaka woo ko, ah, parce que Karim mujjee naa ko fa, ah. Koo xam ne yow duñ la gis, duñ la dégg, waane yow.
Dañ lay waxal toujours nga bokk.
Merci.
Man day mbiru Karim moom xam naa ne li naan ëlëm, man de ëlëm na ma lool ba ca kanamu Yàlla. Te man sax jàpp booy seetlu sax da ngay mel ne da ngay boo da nga naan sax est-ce que Karim Est-ce que da nga naan sax Karim dana ñëwam du ñëw?
Moo doon neex.
Man jàpp naa ne sax bu dinaa du ñëw.
Man de dama naan Karim bëggut sax.
Parce que daal man daal
ko bëggal waaye bëggut.
Karim 5 ans ngi nii ñu ñuy annoncé ñoom waa PDS chaque mois ñu depuis 5 ans chaque mois ñu annoncé Karim arrive.
Damaa yaakaar dañ koo bëggal, damaa yaakaar ne dañ koo bëggal waaye bëggut.
On se prépare.
Non, mais nag Nicolas, li nga doon wax léegi, élection yi normalement, dans un pays normal, dañ ko war a def le 24 février 2024 mu jeex. Parce que le 28 bii ñu génn, dans les textes normalement ci la ñu waroon a tàmbali parrainage. Le 28 bii.
Bii passé.
Bii nii nii.
Ah, bii.
Mois d'août bii ñu génn.
Waaw, la ñu waroon tàmbali parrainage.
Oui, ci texte yi li mu wax.
Léegi kañ la ñu tàmbali?
Lu ma ci xamati ndem tam xëy na nag am nañu ko tàmbali ci.
Waaye nag élection dina am moom ngeen yaakaar?
Élection normalement bu fekkente ne respecté nañu li charte yi wax.
Calendrier bi yooyu.
Calendrier, xam nga élection kenn du ko reporté, dafa grave loolu. Dafa am lu muy yàq. Normalement waaw.
Lu fi grave sax bu ñuy
Et puis boo ko reporté, kan mooy nekk président?
Et puis beneen bi ci tegu sax mooy dafa amagul lenn loo xam ne li war naa mën a tax ñuy dàq ay élection. Les cartes, kenn ku nekk yaa ngi ak sa carte.
Xanaa lii, xanaa tere ni.
Non, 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 xam nga parrainage mën naa bañ a yàgg.
Ñun kat dañoo fekk fu dara nekkut ñu mel fi mu ne réew mi, yow boo nekkee bitim da ngay jàpp ne Sénégal ci crise la nekk de, da ngay jàpp ne ñun ñoo ngi ci crise bu garaaw te
Parrainage dans 15 jours. Non, dara xewul.
Mais médias internationaux yi bu ñuy wax ci Sénégal, crise, crise, crise la ñuy wax.
Waaw, da ngay jàpp ne parce que dafa mel dafa am loolu ñu mu arrangé daal ràbb baatu crise boobu ñuy ràbb, mais dara xew fi.
Crise au Sénégal, crise au Sénégal,
Certes il y a des problèmes politiques, mais nekkul amu nekkul ci crise quand même. Léegi nag problème bi mooy parrainage bi yëpp mën naa bañ a durer 20 jours. Taf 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 ñu dóor ko mu daanu. Gars yi ñu xam candidat ñu dégagé leen. Bu nee ba mois de décembre ñu xool kañ la ñuy tàmbali campagne wala janvier, gars yi dem ci mu jeex takk, ñu def suñu élection le 24 février. Ku Yàlla jox réew mi nga jël ko, jàmm na ñooy.
Waaye à tout lu mu ci mënta doon, élection yi dinañ exceptionnel à tout point de vue.
Absolument, parce que boo xoolee ni mu demee sax, boo xoolee sax déjà c'est la première fois dans l'histoire politique du pays un chef d'État boo xam ne bi dafa nekk en fonction bu noppi organiser élection ci bokku ci. Loolu ci Macky Sall la njëkkee. Te moom mi koy organiser am na penchant, am na bëgg-bëgg. Tey jii bu sañoon li mu fi bàyyi nañ koy
Bokk ci directement waaye bokk na ci indirectement.
Ah, bokk na ci.
Comme ñi ngi koy xaar mu tànn, war a campagne, war a nangam.
Ay naturel, waaye bien sûr, loolu laa bëgg wax rek.
Ba pare forcément dinañ wax ne moom bokku ci et pourtant jël na son principal opposant tëj ko ci Loolu yi
tëj ko ci kaso bi. Bokk na ci, waaye fi mu ne mi ngi def pexe.
Mais loolu xam nga loolu lu tax du problème, parce que loolu opposition bi xam nañ ko, ñoom xam nañ ko.
Waaw, ñun it xam nañ ko.
Waaw, ñëpp xam Waaw, ñëpp xam nañ ko.
Àdduna it xam nañ Kon kay ci la bokk rek.
Waaw, non, damaa bëgg ne loolu
Bokk ci woon daal mooy mu seppi loxoom, bàyyi ñi am crédibilité wu bokk ci askan wi bëgg leen ñëpp bokk ci, mu tëgg làmb ji.
Voilà.
Bañ a sóoraale moom.
Ku mën sa moroom duma.
Waaye fi mu ne ni nga xamante ne ëllëgi Sénégal dafa teguwaat ci ndokk ci teguwut ci loosam.
Waaw, xam nga loolu li ko Voilà, xam nga Mbacke, Loolu li ko indi mooy waa Benno Bokk Yaakaar dañoo def loo xam ne ak doyadi la. Ba nga demee ba xam ne sax ilimaan nee na nekkatul ji ilimaan ci jàkka ji, yéen waa jàkka ji toog leen ngeen xool ku ngeen tànn, bu leen ko tànn waat ilimaan bi ndax bokkatul.
Waaw, vraiment.
Ñoom ñoo waroon a dajaloo ci seen biir def primaire.
Ne ko baa ñu dem primaire tànn kenn.
daan na ko nag Ñun waa Benno Bokk Yaakaar seet nañ ñu Demba mii wala Samba mii wala Modou mii moo nu doy. Jàppaleel kii, ñu jàppale ko mu dem. Waaye buñ ko joxaatee lépp. Normalement sax président Macky Sall bu tànnee kenn war ci wax dara.
Non, moom laa wax sànq.
Ah waaw.
Ku ko neex tànn.
Waaw.
Yow yaa ngi souligner Abdou, bu ko neexee tànn Abdou Mbow.
Waaw, kenn jeex na.
Ki aura à redire. Parce que yéen a ko ne jox nañ la suñu lépp kay.
Mais justement.
Moom kañ yaa xayti bu ko mu neex tànn.
Maanaam yàgg a toppee moo baaxul. Gis nga ginaar fi mu ne bu la toppee nga yor am pepp di ko suy, Bu say loxo jeexee sax du dëpp, ndax day yaakaar ne li nga koy suyang fa ba léegi. Dafa am nit ñi ñoo xamante ne toppe googu ñuy toppe, yàgg a toppe googu ñu leen di mosal, day mu yàgg da ngay jàpp ne yow ci toppe gi rek nga mën a nekk.
Ah, mais loolu baaxul.
Te loolu amul njariñ.
Te waxoon nga fi lu am solo, nee nga woon Parti socialiste seen couleur bi xamatuma ko.
Wallaay.
Ak bidiw bu xonq bi ak a rafetoon.
Te dafa am te parti boobu waru woon a naax saay. Moo tax ñoom Khalifa Sall ak ñoom Barthélémy Dias ñii am nañ raison ci waa parti Ndax ñoom buñ ca nokkoon ba nëgë ni bokk nañ ca ña ñi saraxewaale.
Bu baax a baax a baax. Bu baax a baax a baax.
Te nag nit
Te lii moo taxoon Barthélémy Dias génn, Khalifa Sall génn.
PS bu amoon fulla ak fayda ba tey, Khalifa Sall nooy nekk candidat PS ca élection yi jëm.
Non, ñoom sax ñoo war a dem jàppale ji Khalifa Sall.
Am nañ yaakaar ci dara.
Waa PS sax ñoo war a dem jàppale ji Khalifa Sall.
Moo doon fulla ak fayda.
Ah waaw, gannaaw.
Waaw, su fekkonte ne du mbirum doomu aadama.
Wala rëy.
Waaw.
Waaw, ak rëy.
Waaw, du mbirum doomu
Puisque on est dans un pays boo xam ne ñëppay rëy.
Parce que PS ñëpp Bu ñu àndee naan PS na dem, PS na dem, ba PS ne damay dem, PS bu ñu ko nee demal fu muy dem?
ñëppay jaay sa morom maa la mën.
Bu ñu ko nee tànnal ku muy tànn?
Quand même.
Moom kay dem jëliwaat Khalifa ak ñooñaa fa sës.
Quand même, gannaaw la ngaamu na ba fii daal, nee na bëggul dara ci avenir am, kon nañ ko jàppee noonu. Jaa ngeen jëfati, merci beaucoup en tout cas ci cofeel bi ak ànd bi. Émission bi njëkk ci Sud FM di Ndekki li, émission nandite yi, l'émission numéro 1 de Sud. Di leen santati, di leen gërëmati bu baax a baax a baax. Di sunu xel di dem ci Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières, mi nga xam ne doonoon na sunu gan ci Ndekki li il y a de cela 2 semaines, laata ñu may dalal docteur Guèye. Massamba.
Massamba.
Voilà, dina ma jàppale. Donc laata may dalal docteur Massamba Gueye, Horizon Sans Frontières, ñu leen di jaale parce que am na tiis bu leen dal. Kon ñu ngi koy xalaat bu baax a baax a baax, ainsi que immigration irrégulière ba ñu waxtaanee fii ci Ndekki li il y a 2 semaines. Ñu gis ne actualité la plus que jamais. 100 1015 débarqués par la Marine nationale en 2 semaines, mu ngi ci une Sud Quotidien. Ñu ngi gis ci actualité yi, mu ngi def actualité bu baax a baax, comme quoi Ndekki li anticipe tout le temps. Tey li ñu waxtaanee démb, tey ba ma xëyee ci fajar, Alaaji Assane Gueye mu baax mi, maa ngi koy ziar, bu RFM, moom la doon waxtaanee ca fajar ca RFM. Kon saa su ne Ndekki li dafay am temps d'avance ci lu bëri ci wàllu actualité ak information. C'est pas pour rien qu'on est la première émission de Sud FM. Di leen sant ci cofeel beeg saa su ne ànd bi, sponsor yi gën a bëri, ñu leen di sant di leen gërëmati yéen itam. Di sant di gërëm oustaz Maodo Faye bu baax a baax, amoo morom, jërëjëfati.
Merci.
Merci à Serigne Mbacke Sylla SMS, beral ko loxo bu baax a baax. Serigne Mbacke Sylla SMS, kenn du moom. Mbacke ci humilité bi, Mbacke ci ànd bi, Mbacke bi ñuy jugee Touba. D'ailleurs may profité ci occasion bi di sant bu baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoo ma invité woon ca màggal ba Touba, mënuma leen fàtte. Kon Souleymane Ouattara, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax, mon frère, merci. Nag ma nuyul Serigne Abdoulahat Ndiaye mi ñu invité woon foofee ca Touba, ñu màggal fa màggal bu neex, ñu ko ñu nag waa kër Serigne Saliou Mbacke mi nga xam ne ca jour ba ji jóge Amérique ñëw aksi jubal Jurbel ca jour ba, ma ne ko nañuy dellu si liggéey, liggéey rek la ñu xam ñun. Mu ne kon ayca nañ ko ci teg, na nga ko waxee rek noonu lañ koy defee. Mbacke ci humilité bi, Mbacke ci bëgg liggéey bi, Mbacke ci woyof bi, Mbacke ci disponible bi. Xam naa bu ma quitté Sud FM moom, yow laay njëkk namm balaa may namm kii Maodo.
Luy loolu?
Maodo, n'est-ce pas?
Yàq nga wax ji de.
Luy loolu?
Voilà.
Man nga ma njëkk a namm de.
Ma njëkk la namm ah.
Wallaay, wallaay.
Non, bàyyi kay fa mu ko yàqee mooy su ma nangamee jooju moom ngay delloowaat, moom kay nañ fi bokk.
Après nag may doog a namm kii ñoom Cheikh Omar Ba mi nga xam ne sonal na ma, sonal naa ko. Ñoom Ndoye mi nga xam ne sonal na ma, sonal naa ko. Mais sama waa ji bégee fan la? Pékin, oh pardon.
Non.
Pikine.
Boy Pikine, Boy
Waaw, Boy Pékin, merci.
Pékin.
Jaajëfate, merci. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, mbokk yi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Ndekki li, émission nandite yi. C'est le week-end, sortez en famille ou entre amis. Moi je serai du côté de Toubab Dialaw inchallah ak Tata Adji, ma koy nuyu au passage, ainsi que tous les amis qui seront avec nous. Feexal leen seen xol et soyez avec des gens et dans des environnements positifs, avec des gens positifs qui vous donnent des ondes positives. C'est très important. Le négatif, mettez tout ça à la poubelle, n'est-ce pas? Merci, passez un bon week-end. On se donne rendez-vous prochainement. D'ici là, jaa ngeen jëf, visez la lune. Salut.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Electronic Corp, partenaire des grandes marques.
EDK ak Kpay, Jolof Chicken, boisson bu neex bi di Mandamori ak AEMA Ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal, ca dëgg-dëgg, mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite.